Léegi liñoŋ bi laa def nii, moom lay fracas nii. Liñoŋ bi ma woloon, liñoŋ bi ma wol ak yépp, poobar beeg yépp, li ma leen wonoon yépp moo nekka nii. Gis nga ñambi bi laa jël rek digal ko si. Gis nga, def suma tamaate luxati, def suma yépp. Ku nekk xam na cu moom rek nuñ ko defee rek. Waaw. Léegi nag dama ko bàyyi nii muy bax. Gis nga, wonoon naa leen ni ma ko wolee, ni ma ko jaxasee. Li ma ci boole rek mooy poobar bi ak beneen poobar bi ma wol ak laaj bi, moom laa ci boole waat rek, defatuma ci dara, ak tamaate luxati bi. Gis nga, moo nekka nii. Léegi laa ko def. Soo gis nga fi mu nekk nii yépp ak bay leaf bi, gis ngeen ko, laurier bi mu ngi nii. Dama dee fracassi waale yépp. Waaye di nga gis ne suma patanse bi dama xaar ba si kanam tuuti rek ma def ko. Léegi bisaab baa ngi nii. Bisaab bi, ni ma leen ko wone woon si mbuus bi, si starting bi, dama raxas mbuus bi bem set rek, dugal ko si biir kanja bi bu moo bax. Léegi ndoxi kanja bi lay ñëw jël rek, sotti ko fii. Musoon naa leen a woon ni ma dee defee suma bisaab. So suma ko sootee fii, may ko bati ndanka ndanka. Waaw. Di ko bati ndanka ndanka, di ko bati bem fuur. Gis ngeen ko ni moo fuuree. Jarut sax ngay ko def si blender bi lee daaxa, wala nga def ko si gëna. Waaw, soo amee gëna nga def ko. Am naa gëna, waaye bii lay def tey. Ma pare rek door suma kanja. Gis ngeen ko nii. Gis ngeen ko ni mu fuuree, xool leen rek. Gis ngeen ko ni mu fuuree. Te pareegu ma de. Si rosi bi de. Léegi nag dama faa def sumay, parce que xam nga cuy bulet amul ñulug bu bari. Bulet moom soo ko tooga amul ñulug bu bari. Soo sa léjum yi daal defal yépp, fracasé ko moom. Soo paree rek nga def sa ñulug bu em. Waaw, def sa bulet yi mu bax rek, lu ndaw rek nga teegi. Waaw, gis ngeen ko nii. Léegi nag kanja gi lay seppi nii. Kanja bi dama ko baxal ak kaani bi. Ma pare def si suma tuuti netitu sunguf. Normally soo jëlee kanja bi jaxase ko ak bisaab bi si tànga tànga bi, xam nga kanja yi nga xam ne dañ ko dee freeze fii nii rek, soo di nga gis ne yëf yi daf dee dog. Lii laa dee jël, liñ dee maasee potato, moom laa dee jël di maas suma kanja gi.
Dama bëggoon a wol yépp si génn gi, waaye suma góor gaa ngee nelaw, liggéeykat yi guddi moom affaire la, moo tax may def nii. Mu doon mel ni luy bugga dar, waaye lakkut de. Gis nga ko nii. Léegi tey, léegi tey mu pare. Léegi nag ma jeexali suma kanja gi. Soo dama ñëw def netetu si tànga tànga bi, def netetu. Gis nga, ma def benn kuddu ak half, 2.5 teaspoon, parce que netetu bi su baree dafa nekk di xeeñ si bisaab bi. Man bugguma loolu. Man su ma defee netetu mu uppa rek, xamal ne rëcca na ma. Bugguma netetu bu bari si bisaab. Saka bi netetu Gine la, dafa foor torop. Léegi nag dama ñëw def jimbo, ma jimbo laay def, gis nga ko nii, ñaar laay def ak xorom, ñaari jimbo ak xorom. Léegi nag dama ñëw def xorom. Oops, Maggi bi pour suma soos bi la. Gis ngeen yëf yi. Mu ngi doon bugg a commencé pour dar parce que maa ngi busy woon si suma bisaab bi, waaye du problème. Léegi nag dama ñëw def suma jimbo bi, tuuti rek lay def ba balaa ma teggi ma defaat tuuti, parce que jimbo bi su baree rek daf dee dar. So ma def suma xorom bi.
Waa léegi nag damaa ñëw sotti lifin bi, kanja bi. Xaaral ma jël bisaab. It's okay, ma jël kanja bi sotti ko si biir bisaab bi. Xanaa booboo gën a neex a sotti, kanja bi gën a neex a sotti. Su ma dee defar bisaab, dama dee defar bisaab bu bari, def ko ci mbuus mbuus, freeze ko, parce que saa yooy tooga ngay defar bisaab dafa metti. Léegi nag mun naa def suma carotte yi. Carotte waruta ñor ba tas. Léegi nag it's time pour man ma ñulug, sotti suma ñulug bi. Waxoon naa leen ni duma def comme ñulug yu rëy yooyu parce que bulet bi ñor na ba pare, nii du loo pour def ñulug bu bari. Waaw, ñulug bi ma def nii boobu tamit dama ko bàyyi mu bax ba mu yàgga, ma doog a def suma bulet yi. Jën yi moom dinaa ko fa def. Na dama def suma bulet yi nag léegi fi mu nekk nii. Def bulet bi, buleti jën la, doo ko jàppa di ko yëngal yëngal yooyu noonu, kon yëpp ay tas. Jëni fii dañ nooy, su doon jëni Afrika yi la yooyoo ngi fresh, daf dee dëgër, waaye yii danga moytu pour yëngal yëngal gu bari ji, danga laal ci suuf ngay wa éeg ci kaw. Gis nga ko nii. Léegi dama ko dippa, soo su ma ko dippee rek def ko loo fire, di nga gis ne ndox bi, jën dafa bari ndox, loo fry fry di nga gis ne ndox bi dafa bari. So fi mu nekk nii léegi tey ma pare. Ah, gis ngeen ko nii, léegi tey ma pare gaay, léegi tey du yàgga sax ma pare yëkka ñu añ. Wax naa leen ne ngeen ñëw ñu añ. Añ bi man ko toogal waa Hanover yi, tey waa Hanover yi laa toogal, na ñëpp ñëw ñu añ. Suma jabar yi, suma sista yépp ne ñëw ñu añ. Ha, léegi tey gis ngeen ko nii. Nga yëngalee ko nii moo gën nga yëngalee ko bakku yee cunuwaar yi. Gis ngeen kaani gi, teeluma ko cee def, gis ngeen. Moo tax man suma kaani suma demee ba ñulug ba pare si laa ko cee def. Gis nga lii, yabooy bi nag mooy gën a safal yi fii, yabooy bu saf la nag. Ah gaay, pare naa de, maa ngi yëkka nag.
Añ léegi-léeg ñu ne duñ añ, dama taal. Ma def nii yeboy gi, suma jëkkër dafa bugg a yeboy. Ah, pare naa de, pare naa. Fi mu nekk nii, ah, yëpp sotti na, yëpp sotti na, lépp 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 kay. Waaw waaw. Léegi nag xanaa ngeen ñëw ñu añ. Dama dee def bisaab bi boor. Parce que xale yi bëgguñ bisaab. Gis ngeen ko nii. Ok guys, kaay leen ñëw ñu dem ñu añ. Añ pare na. Thank you guys for watching my channel. I appreciate you guys a lot. Don't forget to subscribe, leave a comment, press the like button. Please, maa ngi leen a gërëm di leen sant si seetaan bi ngeen ma dee seetaan. Tooga naa cubi ak yéen bem pare. Fi mu nekk nii cubaa ngi nii. Ah, nañ leen dem añ. Añ pare na. Jërëjëf jëf, appreciate naa leen. Thank you so much.